الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا رب إلا هو ولا شيء إلا شيئه العزيز الواحد القهار الذي لا إله إلا هو. وصلى الله وسلم على نبي الرحمة
صلى الله عليه وسلم
عين الحقيقة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب الأقطاب شيخنا ومولانا شيخنا التجاني رضي الله عنه وأرضاه. ورضي الله أيضا عن فريد دهره بابنا العظيم مولانا سراج عمر ndaw رضي الله عنه. ورضي الله أيضا عن ماهي الكفر غوث الورى شيخنا ومولانا الحاج مودو جوف الفامباري. وبعد ذلك ألقي إليكم التحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sant Yàlla mi nga xam ne moom rek di buur, ba mu nekkee buur la buuram gi jeex. Yàlla rek di buur, keneen kuñ la wax buur dañ lay jay, waaye Allahu subhanahu wa taala bu nguuram gi ñëwee la nguur jeex, te nguuram gi nag mu mësu fee jóg. Waaye di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne lu leer mu ngi leeree ci moom, ba mu ñëwee la sang jeex. Ku Abul sangam gi doo doon sang. Waaye ñu ngi ñaanal ngërmande sunu sëriñ bi tax ñu jot ci rasulullahi, mooy Cheikhuna Tidiane yi. Xam naa bu ma waxee loolu mu jaaxal ñu bari, waaye loolu looluy xaqiiqa nag. Cheikh moo tax ñu jot ci rasulullahi. Bu toon Cheikh duñ jot ci rasulullahi. Waaye ñu ngi ñaanal suñu buntu ci Cheikhu Tidiane yi di Mawlana Seydi Omar radiyallahu anhu. Waaye ñu ngi ñaanal sunu buntu ci Mawlana Seydi Omar di Mawlana Modou Diouf yi nga xam ne maahil kufar la, bi maanaam mooy farkatu yéeféer. Fu mu fekk yéeféer far ko, def fa leeru jullit, def fa leeru laa ilaha illallah. Di sant Yàlla bu baax, di ko gërëm, di leen nuyu yéen, di leen sant, di gërëm bu baax a baax, di am mbégte lool goo xam ne mënuñu ko wax lisaanan, waaye bu dee xalban lim leen ëmbal lamiñ bi dafa lottu ci wax ko. Dëgg-dëgg betti nañ ma, waaye betti nañ ma xiwal yi tamit nag, wax dëgg Yàlla betti nañ ma, bettuñu ma, ndax tabaarakallah ñaar newu fi, kenn rek fi ne. Kon alhamdulilah bu ngeen ñëwee def lii, dañ koy rafetlu bu baax, kontaan ci lool, bég ci lool, gërëm ci lool. Ndax léeg-léeg nga defal nit kat mu fàtte ko, wala mu koy nëbbu di ci joggi di ci jàll. Waaw, ba bari na fi de. Léeg-léeg nga defal nit, defar ko ba mu tàgg, mu jël ko jiñ ko keneen, wekku fa di def leen, te fekk lépp lu mu yor yaa ko defal. Waaye dafa mel ni Yàlla musal na leen ci loolu. Xol boobu Yàlla raxas na ko ba nekkul ci yéen. Kon mbégte rek laa mën a am, parce que nit li mu wax benn mbokk dem bu ñëw di ziyaare si, ñëw yëkkati xaalis bari jox ma, ba pare ne ma xeeb nañ ko. Ma ne ko déedéet, man li may bégloo ci yéen du xaalis. Li may bégloo ci yéen rek ma dégg seen kàddu ngeen di wax ci leeru laa ilaha illallah, ma yëg ne leer gaa ngi ci yéen, loolu moo may bégloo ci yéen. Waaye à part loolu alhamdulilah lu ngeen def nag baax na, parce que taalibe du ñëw di jox sëriñ, sëriñ ne ko déedéet, ndax lam koy jox ziyaada la ci moom, dolleeku la ci moom. Sëriñ jikkoy mbonaat la yor, mbonaat amul ween, Du nàmpal. Waaw, day ñëw xool doom bi rek, doom bi suur.
Seetal loolu, wallaay ndeysaan.
Waaw, waaye sëriñ tamit kazalika, leer gi mu lay tëbb ci sa ruuxu gi, ah, amoo fenn foo gis ne fa lañ ko branché wante, amul branché wante, waaye da ngay ñëw mu xool la bëtu xol, sotti si sa ruuga leer. Kon kenn ku nekk am na droit ne man bëgg naa yokkute, xaaral ma dem sëriñ bi xool ma ndax suma ruugu yokku ci leer. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Waaye yéen yaakaar naa xam ngeen ne fa lillahi alhamdu, kenn ku ne bu xëyee mu ngi yokk, ndax tabaarakallaahu, waaw, ruux yëpp sotti nañ fa loo xam ne kenn ku nekk boo xëyee da nga xam loo xamutoon, da nga yëg loo yëgutoon, da nga xaatir loo mëntoon a xaatir, waaye da nga yëg ci pied Yàlla yi yéegin boo xam ne ni néew na ku fay yéeg. Waaw, kon loolu alhamdulilah, kon bég nañ ci bu baax, gërëm nañ ci. Lii nag dañ koy delloo xadara bi tey. Dafa mel ni maa ngi sukk ci xabru Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, ndax bu ngeen may ziyaare si du man xaqiqatan, waaye moom la de. Kon Mawlana Modou Diouf lañ dem ñun ñëpp sukk ci kanam raw doom ba di ko ziyaar.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, zahiri yéen ñu ngi Mbuur, waaye baatini yéen ñu ngi ci kanam rawdu ba.
Wallahi ndeysaan.
Waaw kay, ñu ngi ci kanam rawdu ba di ko ziyaar, waaye ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu ziyaar.
Amiin yaa rabbal.
Te am nañ yaakaar ne danañu ko nangul.
Dëgg la.
Zuuru li kay taxtadu min nuurihi, nuurul huda nuuruhu bal zu ibar.
Wallahi ndeysaan.
Waaw kay, ziyaare leen sang boobu.
Dëgg la.
Ndax lan? Yàlla daf ko cëral ci leer, leer goo xam ne du leeru caaxaan, waaye leer gi leeru njub kese la. Te leeru njub mooy leeru laa ilaha illallah. Waaye saa woo ko nemmeeku jee ba mu ne jàkk ak yow, même boo amutoon cër ci leer gi da nga far am ci cër.
Wallahi dëgg la.
Waaw, ndax leer gi nekk ci moom dana dóor sa xol bi, sa xol bi bëgg laa ilaha illallah, mu def ko ci yow. Moo tax mu ne zuuru li kay taxtazu min nuurihi, te nuurul huda nuuruhu bal zu ibar. Mbër la moo xam ne mbëram Yàlla la, waaye fu mu toll ci Yàlla, xel xol ba xel ma mënta jógee ci Yàlla, mooy bal zu ibar. Moom Yàlla rek lay xalaat, mënta xalaat leneen. Te jaam bi feek yeggul foofu, maanaam matagul li mu doon. Déedéet, jaam bi xol bi warul teqaliko ak Yàlla benn cers, bu ko defee matagul jaamu Yàlla. Déedéet, waaye boo matee jaamu Yàlla pire, sa xol bi du fàtte Yàlla. Moo tax waaja ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, loolu Alquran wax. Waaye moom mu ne ala bi zikrillahi tasdaadu zunub.
Seetal loolu.
Waaw kay, fàttaliku Yàlla, bakkaar daf see dollee ko.
Wallahi ndeysaan.
Xay dëgg la de waay.
Wallahi ndeysaan.
Ah, Yàlla fañ ko warta fàtte.
Déedéet.
Ba di ko fàttaliku.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, Yàlla, góor Yàlla du ko fàtte.
Déedéet.
Buy nelaw xol baa ngi ci Yàlla, bu yeewoo xol baa ngi ci Yàlla, buy wax mu ngi ci Yàlla, bu noppee mu ngi ci Yàlla. Alladina ala salaatihim. Waaw kay, Mooy góor Yàlla yooyu.
Wallahi ndeysaan.
Yaakaar naa loolu la ñu xàndee ak yéen. Bëgg naa képp koo xam ne ñoo xànd ci Yàlla, maanaam sa xol ba yëg loolu ci Yàlla.
Wallahi ndeysaan.
Waaw, suma xol bi loolu moo ci ne.
Loolu moo am.
Waaw, nga xam ne yow dootoo fàtte Yàlla.
Dëgg la.
Waaye dootoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy làmbatu Yàlla, dañuy làmbatu ni ñuy jaamoo Yàlla, déedéet. Waaye yow da ngay am yaqiin ca la ngay def, ndax ashakku la yataabadu fii.
Wallahi dëgg la.
Sikki sàkk duñ ci jaamu Yàlla, Yàlla da nga koy jaamu ak yaqiin.
Wallahi ndeysaan.
Waabud rabbaka hatta yatiyaka al yaqiin.
Dëgg la.
Jaamul sa borom ba yaqiin dikkal la. Yaqiin ñu koy firee dee. Maam ñime Yàlla foofu la yem.
Wallahi dëgg la. Wallahi ndeysaan.
Ñime Yàlla mooy Yàlla wax ay mbiram, yow nga indi ko soppi ko leneen. Yàlla li mu wax ci Alxuraan ji amul tabdil, noonu rek la, noonu lañ koy firee. Yow koy yaa xamul yaqiin, moo tax nga firee ko mawt, waaye Yàlla moo la gën a dégg arab fuuf. Waabud rabbaka hatta yatiyaka al mawt, Yàlla mën na ko di. Waaw, hatta yatiyaka al yaqiin. Yaqiin mooy leeru laa ilaha illallah.
Wallahi dëgg la.
Waaw, suba dootoo nekk ci maqaamu ubudiya, waaye ci maqaamu xumudiya ngay dox. Maanaam dootoo jaamu Yàlla, waaye yow da ngay faral di sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon na ko, waaye yonent bi day wax, gaa yi di nelaw, dégguñ dara ci lu ñuy wax. Afala akuna abdan shakuran. Waaw, ba muy julli ba tànk yi di néewi, yaay Aïcha naan ko xanaa waxoo ne Yàlla jégal na say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Mu ne ankay, waaye xanaa waruma sant Yàlla. Waaw kay, ah, la in shakartum la azidannakum, waaye wala in kafartum inna adabi la shadid. Mu ngoog, la in shakartum mooy Yàlla xamal la lam la xamal nga sant ko. Sant ko mooy lépp lum digle nga necca ba 100%.
Waaye weddi ga mooy nga bañ ak ndigleem, bañ ak tereem. Te nag damay wax ne mënoo xam ndigle Yàlla te fekk duggoo ci biir xadara laa ilaha illallah. Déedéet, yow da ngay lambatu rek, waaye la ngay wax moom fay la alhamdu. Mag ñi, ku mel ni Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, loolu moo taxoon mu génn këram, tas kër ga, fase ay soxnaam, dem uti Yàlla.
Allahu akbar.
Ba mu demee ba ci Mawlana Siraj Omar, damay wax ne mu yekkal ko la nekkoon ci xolam ba, jural ko ko lépp. Mu ñëw toog Fambaara. Am na benn waay bu jógee Daaru Salaam. Bi mu ñëwee, Mawlana Modou Diouf ne ko toogal ci kaw lal bi. Mu ne ko man ñemewuma loolu.
Wallaay dëgg la.
Mu wax wax, mu ne ko bu fekkee ne man maa tax, man suma xorma moo tax ñi ma toog ci kaw lal bi, man suma der bii mooy suma lal bi. Toogal ci kaw. Mu ne waa ji toog ci kaw, Mamadou toog ci kaw ci der bi. Mamadou toog ba yàgg, mu ne ko diw, mu ne ko labbayk. Mu ne ko ndax yaa ngi dégg ñu naan Modou Diouf fóore la am déet? Mu ne ko ah, dégguma ko de, waaye yaakaar naa ne fóore ka. Mu toog ba yàgg mu ne ko téere Yàlla bii de, maa ngi lay waatal ne xaraf foo ko jàng, foo ko ci yàqee, ma la bàyyi nga araf, bàyyi nga alif.
Allahu akbar.
Waaye attee islam ba islam jeex, njumte bu ci nit def, may la bàyyi nga lii, bàyyi nga lii. Te ñu ne bi muy dem foofu, boobu ci mag la dem, ci mag. Loolu jàngul waay, loolu nekkul jàng. Mamadou Diouf maftuh alayhi la woon, Yàlla ko ubbil xadaram ba lu ko neex xam. Moo tax amul lu mu xamatoon. Loolu la tontu waaja. Waaw, ne ko déggoo ñuy wax fóore ci zahir de, waaye fóore laa ci baatin de. Ndax xamul lu nit di yàq ci alquran wala lu nit di bàyyi ci ati islam te fekk nekkul suma xol bi. Kon tabaarakallaahu, kooku jar naa ziyaare ji waay. Koo xam ne Mawlana Siraj Omar radiyallahu anhu moom moo ko téye ci loxo ne Modou Diouf réeru ci zahir, réerul ci baatin. Man ak moom ba saani, man ak moom ba leeru Yàlla, mu tollee la ñaari baaraam ya. Ma ne kooku jar naa ziyaar de. Kooku jar naa ziyaar. Kooku nitu Yàlla woon ci biir nitu Yàlla yi. Waaye xawsu la woon nag boo xam ne moom nekkaw fi woon dara dul dimbali jaamu Yàlla yi rek, xettali jaamu Yàlla yi rek. Xawsul wara aabidun bal zahidun bahrun samahan wa badran bin nazar. Bayit boobu li ci nekk ci ay maqaama, nit dund na ba dee xamu ko. Waaye moom lépp lu ci ne xawsu maqaama la, xawsul wara. Koo xam ne fu mu ne mbindeef du fa torox ci kanamam. Koo xam ne fu mu ne xol du fa mar Yàlla ci kanamam. Koo xam ne fu mu ne ñàkk du fa rey nit ci kanamam. Kooku mooy xawsu. Te moom Yàlla ràngaloon na ko loolu. Ahlu Fambaar ak ahlu Siin xam nañ ko de. Xam nañ bu baax li ma wax. Moo tax ma ne niltum munaakum wa maghnan bi sayid yaa saada man yammamuuhu bi zuwar.
نلتم مناكم.
Waaw kay.
ومغنى بسيد يا سعد من يمموه بزوار.
Ngoog, alhamdulillah. Maanaam ahla Siin ak Saalum, ma ne yéen am ngeen li ngeen doon mébét. Ndax lu ngeen doon mébét mooy am nitu Yàlla boo xam ne day toogee maqaam xawsu, ma leen xettali ci li ngeen ne, Yàlla jox na leen ko. Waaye ñi nga xam ne Yàlla dimbale na leen nag ba ñu am xoli ak xalaatu dem ziyaare ji ko, ñooñu man yéem naa seen tedd nga ba, yéem naa seen texe ga. Te damay wax ne leer gi dañ ko kaste woon, waaye ndëpp la dëñ na. Dafa kalaate. Fi mu ne nii day xeleeku rek. Modou Diouf radiyallahu anhu, Mawlana Siraj mu ne woon Modou Diouf, Mor Diagne, mu ne ñooñ suma ñaari ndexinteef lañ. Ah, mu ne ñaar ñooy ay denc lañ ci moom, waaye denc ga feeñ na de waay. Denc Modou Diouf moom feeñ na. Waaw, tabaarakallaahu. Te alhamdulilah rabbil alamin. Denc gi dafa yaatu de, ay milliards la. Te kenn ku nekk mën na cee jël dem def li ngay def te du xaaj te du jeex. Waaw, alhamdulilah. Yéen foog naa da ngeen ci tibb. Waaw, tibb ngeen ci bu baax nag. Waaye yaakaar naa dana gën a yokk incha Allah. Comme seen xel xalaat na lii, seen xol def na lii, parce que am na loo xam ne mën koo xalaat mais xol du ko def. Waaye bu ko xel xalaatee, xol mën ko def, loolu alhamdulilah rabbil alamin. Kon ñun dara warul lu dul ñu sant Yàlla. Mag yéen ñoo bokk mbir yi, ñun ñëpp ñu ngi toog, kenn ki rek la ñuy ziar, muy Mawlana Modou Diouf, waaye ziaruñ kenn. Tey buñ xalaatee bañ ne Alaaji Modou Diouf la ñuy dem ziyaare ji. Du man de. Man lu ma nit di ziyaare, man kenn waruma ziyaare. Waaye Mawlana Seydi Hadji Modou Diouf Al Kabir moom la ñu war a ziyaare, moom tamit nag la ñuy ziyaare. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nangul ñu sunu ziyaar googu. Parce que nit bala nga koo ziyaar dafay nekk nitu Yàlla. Man nag foog naa nekkuma nitu Yàlla, waaye nag wir na ma ne seen mbindaan laa moom. Waaw, mbindaanu nitu Yàlla yi laa. Waaye nag yaakaar naa ne yegguma ci nitu Yàlla, bëgg naa fa yegg nag. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu yeggaluñu fa. Waaye nag ñoom seen mbindaan laa de. Luñ tilimal de maa koy fóot. Waaw, luñ tilimal maa koy fóot de. Luñ war a bale maa koy bale, ñoom ñu toog. Man ci maqaam boobu laa ne. Waaw, ñoom nag alhamdulilah rabbil alamin. Ñoom romboon nañu foofu ba jaxasoo Yàlla, jaxasoo goo xam ne ndox ak suukar lay doon. Foofu nag laa bëgg ngeen xegg. Waaw, bëgguma ngeen di yëg seen bopp, di yëg Yàlla, di yëg Rasulullah, di yëg Cheikh Tidiane. Déedéet, man loolu moom bëgguma ko. Waaw, dama bëgg ngeen mel ndox ak suukar, kenn mënu ko teqale. Noonu laa bëgg ngeen mel ci Rasulullahi, noonu laa bëgg ngeen mel ci Cheikh Tidiane, noonu laa bëgg ngeen mel ci Mawlana Modou Diouf, waaye noonu laa bëgg ngeen mel ci Yàlla. Waaw, wax ju rëy la nag. Waaw, waaye nit ki waru fee ne Yàlla ne fi. Boo demee ci xaalu Rasulullahi, waroo fee ne Rasulullahi ne fi. Kon da ngay bàyyi Rasulullahi, yow nga seey ci biir Rasulullahi, bàyyi Cheikhu Tidiane yi seey ci biir Cheikhu Tidiane yi, waaye bàyyi sa bopp seey ci biir Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Waaye nag ñu bàyyi ñoo ñëpp nag seey ci biir jëmu Yàlla ji, nga xam ne dootuñu fàtte dara. Ci loolu la ñu xànda. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom xàndu googu, kenn ku ne Yàlla ci yëg boppam. Ah, te loolu dama jàpp ne ñaan la ci aada, waaye nag mu ngi ñëw. Mbir yi yàggula ya, saañ bi yàggula dëñ. Waaw, saañ bi yàggula dëñ de. Waaye kenn ku ne yaa ngi yëg ne saañ ba dëñ na. Kenn ku xadara bu ne tey yaa ngi yëg ne saañu Modou Diouf dëñ na. Waaw, ndax yaa ngi gis loo xam ne yow sa xadara bi wóor na la nekku ci, waaye yaa ngi yëg loo xam ne wóor na la ne fa lillahi alhamdu. Waaye yaa ngi gis ndaw yoo xam ne wóor na la ne lay xaal ba ñu àndal yow mënoo ko def ci ñoom. Waaye nag xaalu Modou Diouf radiyallahu anhu, Mawlana Seydi Hadji Omar moo ko waxoon. Moo ko waxoon ne Modou Diouf, boo bu fekkoon ne tàkkusaan ak timis moo des àdduna tukki, Yàlla dina ma téyel man Omar jant bi bañ xam li ma def ci yow. Waaw, waaw. Waaw, dëgg la di. Seydi Modou Diouf, li Mawlana Seydi def ci moom, àdduna yëpp danañ ko xam. Waaw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barakallah sang.
Ok, jërëjëf, barakallahu.
Li mu wax ne Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu nee na bu Yàlla naroon tukkal àdduna bi, li des ci takkusaan ak tusubaar, dana ko teel jët maa mu feeñ. Wallahi feeñ na. Wallahi alazim feeñ na. Dafa am baat bu mu wax léegi, nee na moom du wàlli, waaye mooy jaamu, mooy jaamu wàllu yi.
wali
Léegi nag la muy tekki mooy moo ne lu tilim mu raxas ko. Kooku moo di wàlli.
Wér na.
Bu fekkee loolu du wàlli yu lay def ci ko, du wàlli amul. Wàlli yu piir mooy lu tilim nga raxas ko, di tëbb ci leer yi, ci xol yi, leer yoo xam ne fu mu yooxoon ñi xam ko. Loolu moo di wàlli yullah. Kon kuy seet wàlli boo ñëw romb ko rek gis wàlli yu amut ci kaw suuf, amut wàlli yu de. Waxeewuma xal, waaye li dëgg lay wax. Hatta yatiyakal yaqin, gis nañ yaqin bu baax. Wallahi ndeysaan sangi, barakallah, ñi ngi jégal bu baax a baax.
Barakallahu. Waaw, jërëjëf. Waaw, li Mawlana Siraaj ma def ci moom Loolu mooy leeru laa ilaha illallah. Leeru laa ilaha illallah googu nag dafa war a feeñ ci jaam yëpp. Li mu wax dëgg la de. Man nga jox ma lu tilim moom ma gënal nga jox ma lu set. Waaw, man xol bu tilim nga jox ma ko, ma fóot ko ba mu set wecc, ba ma yëg ne set na, passé naa ko, te yére ba du ma ko sol, ma may ko keneen, moo ma gënal nga jox ma yére bu set wecc passé ko. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Xel bi bu xasee set, alhamdulilah, la fa nekk nekk na fa. Waaye bu setul bi laa yàkkamti. Bu setul bi moom moo ma gënal nga jox ma junne yu setut, moo ma gënal nga jox ma benn bu set. Waaw, ndax raxas xol boobu man damay ne maqaam boobu laa toll. Maanaam loolu rek laa bëgg. Ndax xol tilim mu ñëw ma raxas ko ba mu set, leer gi xelleeku ci ba fees del, moom tam mu dem raxas ñeneen. Ñun loolu moo ñu gënal, ci maqaam boobu lañ ne. Xëy na nag bés dina ñëw ñu romb ko incha allah. Waaye yàlla nañ ci yàgg nag. Waaw, maqaam boobu moom bëgguñu faa gaaw a jógee de, bëgguñu faa yàgg lool. Waaye tamit bëgg nañ ngeen fekk ñu si foofu nag. Waaw, yéen tamit ngeen fekk ñu ci xaal boobu di raxas muy set rek, ba nga xam ne àdduna lu tilim doo di fi ne, ñëppay nangu laa ilaha illallah. Yal na Yàlla defal ñu loolu. Yal na Yàlla defal ñu loolu. Ngeen yëg ni daal gërëm nañ, kontaan nañ bu baax a baax. Te itam yokkute moom xam na de, waaye dinañ ñaan Yàlla mu yokk, ndax yokkute dara rawu ci xol bu yëg laa ilaha illallah ci àdduna, ci wàllu nitu Yàlla. Cheikhuna Tijaani yi may gi lum rëy rëy, loola rawee gaay rek. Laa ilaha illallah, fexe ba taalibeem yëg ko ci biir xolam ba, loolu rek la. Mawlana Siraaj Omar kazalika, loolu rek la fi ndee woon. Mooy ku jaaxal ñëpp bañ ne kii mënatu la baax wala mënatul nangam nangam, mun mën a jox leen ma ko, mu defar ko, defar ko ba nga xam ne fa lillahi alhamdu. Bari na ñoo xam ne ba ñu dem ci Mawlana Siraaj Omar boobu ay yeneen façon nit lañ, waaye bañ jëflante moom ba mu pare ci ñoom, hee àdduna yëpp xam nañ ne baax nañ. Waaye Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, ba muy dem Fambaara, xam ngeen Fambaara na meloon. Waaye ba mu jëflante ñoom ba bàyyi ak ñoom, fay la alhamdu. Wax naa la fi ne am na benn gumbo gumbo goo xam ne gisul, Mawlana Modou Diouf jël ko, tuubal ko, jàngal ko, duma sa jàngal ko, waaye def ci moom alquran ba boo toogee di jàng, boo yàqee mooy la yàq nga foofu de. Gumbo laa la wax de. Kon kay Mawlana Modou Diouf li mu waxoon ne maanaam foo yàqee alquran ma wax la ko kay, kon fay la alhamdu. Moom loolu ne na ci moom ba mu yekkal ko keneen. Maam xooxaan lañ koy wax. Kooku bu ñëwaan kër ga day wax ne moom du naan kaasu ataaya bu feesut, moom kaas bu fees rek lay naan. Waaye foo demee firi mais dam nga foofu de, defee naaga de. Loolu lay wax ci séeréer. Boo bàyyee dara mu la xajaa mene tig de. Est-ce que jegee xicaan mene? Ah, fa lillahi alhamdu. Boo bàyyi xicaan mbaa nga bàyyi dara mu waxal la ko, kooku taalibe la ci Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, te bëri woon na ci ay morom. Yàlla noonu la defar, Yàlla noonu la defee ay mbiram. Fay la alhamdu. Yàlla ku doy waar la. Kon Mawlana Modou Diouf moom radiyallahu anhu, ngeen ñëw di ko ziyaar, waaye ñëw di tëbb ci moom leer. Fay la alhamdu. Waaw, leer gi moom du ma wax ne yàlla na am, xanaa damay wax ne yàlla na yokk. Waaw, damay ñaan leer gi yàlla na yokk. Dafa mel ni Seydi Ndiaye moo yegg si noonu. Sëñ bi ñu ngi lay ziyaar bu baax moom tamit, alhamdulilah rabbil alamin.
Yaa jaddu yaa jadduna jaddal Bashir. Sëñ Modou nee na sama maam yaa jaddu yaa jadduna jaddal Bashir fajut lana nuura mawlaaka nasar. Sëñ Modou nee na yaa jaddu yaa jadduna jaddal junudullah fajut lana nuura mawlaaka nasar. Sëñ Modou nee na sama maam taqwaahu la yamtari mustahlisan. Sëñ Modou nee na sama maam taqwaahu la yamtari mustaxlisan, taqwaahu la yamtari mustaxlisan. Sëñ Modou nee na sama maam taqwaahu la yamtari mustaxlisan. Sëñ Modou nee na sama maam taqwaahu la yamtari mustaxlisan. Ñu ne ko kan la? Mu ne waxuma ku xamul, waxuma ku réer, waxuma kuy dengi dengi. Ñu ne ko ko wax? Mu ne suu maxrifin xaalisin mahiyal kufar. Sëñ Modou nee na sama maam taqwaahu la yamtari mustaxlisan.
Taqwaahu la yamtari mustaxlisan. Ana soppey Mamour Diouf, borom rawdu ba sa Fambaara, maamu Basir Diouf, maamu Serigne Modou Diouf, maamu Talla Diouf, maamu Habib Diouf, maamu Taha, maamu Junudula. Ana soppey Mamour Diouf, borom Fambaara, borom Sine Saalum, borom tekk ak nañ, borom gàññi gi. Sëñ Modou nee na sama maam taqwaahu la yamtari mustaxlisan zu maxrifin xaalisin mahiyal kufar. Sëñ Modou nee na ya rabbi ya rahimin ya ghafirin ya rabbana najina hawlal xabar. Sëñ Modou nee na sama maam alhamdulillahi hamdan atana min fadlihi kamilan bahran wara.
Alhamdulillahi hamdan atana.
Ana soppey Mamadou.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf wey na maamam alhamdulillahi hamdan atana min fadlihi kamilan bahran wara.
Way na maamam alhamdulillahi hamdan atana.
Ana soppey Mamadou.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf nee na maamam zuru likay taatadu min nuurihi.
Min nuurihi.
Nurul huda nuruhu balzuaba.
Way na maamam alhamdulillahi hamdan atana.
Ku siyaare texe.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf nee na maamam zuru likay taatadu min nuurihi. Nurul huda nuruhu balzuaba.
Way na maamam alhamdulillahi.
Siyaar Mamour waay. Ku siyaare texe.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf nee na maamam zuru likay taatadu min nuurihi. Nurul huda nuru balzuaba.
Way na maamam alhamdulillahi.
Ku siyaare texe.
Hamdan atana.
Siyaare texe.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf woona maamam ya jaddu ya jadduna jadal basir.
Jadal basir.
Fajud lana nura mawlaka nasar.
Way na maamam alhamdulillahi.
Yo maam de.
Hamdan atana.
Dana tana.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf woona maamam ya jaddu ya jadduna jadal basir.
Jadal basir.
Fajud lana nura mawlaka nasar.
Way na maamam alhamdulillahi hamdan atana.
Dana tana.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf nee na maamam fa xasural majidi fadlan ixtawa. Jazaaka zul arshi saada wal gafar.
Way na maamam alhamdulillahi atana.
hamdan Dana tana.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf nee na maamam fa xasural majidi fadlan ixtawa. Jazaaka zul arshi saada wal gafar.
Way na maamam alhamdulillahi hamdan atana.
Dana tana.
Min fadlihi kamilan.
Sëñ Modou Diouf nee na sama maam taqwaahu la yamtari mustaxlisan.
Musalisan.
Zu maarifin xaalisin mayal kofar.
Way na maamam alhamdulillahi hamdan atana.
Dana tana.
Min fadlihi kamilan baran.
Sëñ Modou ne taqwaahu la yamtari.
Salisan.
Sëñ Modou ne taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Sëñ Modou ne taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Sëñ Modou ne taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Amul sikk taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Ku doful xamal taqwaahu la yamtari.
Ku deful xam nga taqwaahu la yamtari.
Musalisan musalisan.
Taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Ku ñu nandal taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Ku ñu nandal taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Samaama bax taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Samaama bax taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Samaama bax taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Sëñ Moodu ne taqwaahu la yamtari.
Musalisan.
Musalisan zumarifin xaalisin ma Yàlla ko far. Sëñ Moodu ne
alhamdulillahi hamdan atana.
Dana tana.
Kamilan.
Sëñ Moodu ne alhamdulillahi hamdan atana min fadli kamilan bahran waran. Barki Mamadou Diouf.
Daa mel ni dañ doon togg, waaye dañoo fàtte woon xorom. Waaye daa mel ni xorom bi am na ko indi léegi, wala am na ñu ko indi. Tabaarakallah, neexoon na waaye gën naa neexati. Alhamdulilah, yal na Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, barki Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu. Waaw, tabaarakallah, yéen ñëpp Yàlla ngeen cëru ci leeram ga. Waaw, Yàlla ngeen cëru ci leeram ga. Xam nañu cëru de, waaye am nañu cëroogut nag, waaye ñëpp danañ cëru incha Allah. Li kulli shay'in ajal. Te loo gis fa xam yoon nag. Waaw, yoon ba la ñuy jaar rek, ñu bañ a yàkkamti. Waaw, bu ñu yàkkamti de. Ku yàkkamtiwul da nga xegg. Waaw, ku yàkkamtiwul da nga xegg de, waaye yàkkamti baaxul nag. Ñu ne yàkkamti yàqule. Da ngeen xegg ci zahir, da ngeen xegg ci baatin.
Allahu akbar.
Waaw, man ci zahir, man ci baatin, incha Allah. Yal na Yàlla def ko. Maa woon ci Mawlana Seydi Omar mu ne ataytahu rutbatan la qarma yablaguha. Bu ma gën dégloo ci téere yi nag. Waaw kay, xam nga téere yi dafa ne yonent bi la wax. Mu ne ko jox nga ko daraja joo xam ne sang yi nga xam ne ci xalaa'iq lañ bokk, ñoom maanaam mënuñ faa joti. Waaw kay, waaye bàyyi leen xel baatu xalaa'iq. Waaw, mu ne aataytahu rutbatan, yonent bi. Waaw, yonent bi la wax de, rasulullahi, Yàlla mu ne jox na rasulullahi. Waaw, xam naa yéen ñu mën a xool, yéen a ngi xool bu baax nag, rasulullahi la wax de. Ah, mu ne jox na rasulullahi dara joo xam ne laa xarma yablaguha min al xalaayiq, ndax xalaayiq amu fa. Xadara boobu xalaayiq amu fa, moo tax mënuñ ko sàkku. Bu fa xalaayiq amul, nu mu koy sàkkoo?
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Xam naa am na ñoo xam amuñu réseau sax. La ilaha illallah. Seet Mawlana Cheikh moo xam Yàlla xamin goo xam ne nit ñi moo ko wax. Déedéet. Ataytahu rutbatan, xuu bi dafa dellu ci rasulullahi, te rutba boobu nga ko jox laa qarma yablaguha min al xalaayiq. Nuñ koy jotee? Ku ñëw ci buntu bi nga fekk ñu tëj buntu bi, da nga dugg ci biir néeg bi? Doo ma dugg ci biir néeg bi. Waaye loolu dafa nekk ci yéen.
Waaw.
Kenn ku ne ah Mamour Diouf def na ci yow loo xam ne laa qarma yablaguha. Sang yi nga fi doon yéem ba foog ne ñoom la, mbooloo mi kër kër yi, boo leen fëggee seen buntu nga yëg ne dara new fa. Kon kay tabaarakallaahu, yéen la di waxal, jox na leen loo xam ne yéen la ngeen ci dem ziyaare ji ko nag. Waaw, bu baax a baax. Waaw, ndax loo xam ne xar mi ñi nga xam ne ay sang lañ sax, sang yooyu mooy ñi jàng téere yi ba fees dell, nekk ci sharia, jub kocc fay laa xam ne ñoo ay sang lañ. Waaye mu ne ñooñu de mënuñoo jot mukk li ngeen xam. Ndax ñoom fa ñoo xam fu ñu yem. Fi ñu yem foofu nag, yéen da ngeen ñëw dajji buntu bi jàll. Ñoom bu ñëwee ci buntu bi dañuy toog. Kon laa qarma yablaguhaa minal xalaayiq, mënuñ faa heggi. Te loolu Mawlana Modou Diouf def na ko ci yéen. Kon la Mawlana Seydi Omar defoon ci moom, moom def na ko ci yéen. Dafa ne yabqa wujuduka Yaa waajidu munfaridan ba'da fanal xalqi. Yéen ngeen toog fii gis mbindeef yëpp niñ dee. Wujudu Yàlla bi kese ne fi.
Wér na.
Wujudu Yàlla bi même pas 20 ans nga xam ne Yàlla rek a fi ne. Mbindeef bu fi nekkoon dee na. Ah sëñ bi, loolu kuñ ko defal, alhamdulilah rabbil alamin, loolu rek a fi ne. Te yéen loolu da ngeen koy gis de. Yëpp xaa wujuduka yaa waajidu munfaridan ba'da fanal xalqi. Mbindeef yëpp jeex nañ. Ah yaa fi toll di kalo kalo mbinde, ana mbindeef? Rey nañ leen, dee na. Ku fi ne? Allahu subhanahu wa taala. Mawlana Seydi loolu wax, mu ne Yàlla rek yow fi yaa fi des gannaaw bu ñëpp dee. Waaye yow ci xaal bi nga ne nga war a gis, nga war a rey nit ñi yëpp, nit ñi dee, Allahu des subhanahu wa taala. Kon des fi, kon kay yéen yokku ngeen. Boo toogee toog bi nga toog xam mbindeef yi niñ dee, xam Allahu ni mu fi nee, xam Rasulullah ni mu fi nee. Wax naa léegi ni Rasulullah, ni Rasulullah laa wax. Waaw, am na koo xam ne boo ne Rasulullah rek mu xooli Makka. Waaw, waaye man waxuma Rasulullah boobu. Rasulullah bi xam ne yow te du dee mukk, bu dee woon àdduna tukki, Rasulullah boobu laa wax. Te kooku mooy Rasulullah xaqiqatan nag. Demul fenn. Waaw, kon sant nañ, gërëm nañ, xam naa alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, penc mi léeg-léeg. Waaw kay, léeg-léeg mu doy waar. Te comme wàllu télé la, day dem fu ne. Waaw kay, léeg-léeg am ñu ko attan, waaye léeg-léeg am ñoo xam ne mënuñ ko attan. Waaye daal yëg leen ne kontaan nañ, bég nañ, gërëm nañ. Ziyaar bii dana nekk ziyaada, dana nekk ak dolleeku ci yéen, dana ko doon ci zahir, dana ko doon ci baatin. Ndénkaane li mooy ngeen sax ci njub, waaye ndénkaane li mooy xormaal leen sharia, jàpp leen ko mu dëgër, daq leen julli, daq leen woor, daq leen joxe asaka, daq leen aj Màkka, daq leen def lépp ci zahir. Ndax loolu yow da ngaa xam xaqiqaam, xam gi nga xam xaqiqaam moo tax seetoo ko fooyee. Fekkoon ne xamuloo xaqiqa bi mën nga ko fooyee, waaye yéen ña koy def ca tollu ca yem ca, yéen gën a xam. Ndax julli gi yëpp boo taxawee xam nga la ngay wax Yàlla, boo sujoodee xam nga la ngay wax Yàlla, boo rukkooyee xam nga la ngay wax Yàlla, boo toogee talal sa baaraam bii, jëmu baaraam bi, xam nga li mu wax Yàlla. Kon yow wartoo fee julli di, wartoo fee war di. Moo tax ki xam Yàlla ba pare di sa war a julli na entraînement nangam nangam, xam ngaa des, xamagul Yàlla de. Wallaay xamagul Yàlla. Xam Yàlla ba pare nga ne léegi julli entraînement la, wala asaka ay caaxaan la, wala nangam nangam, la ngay woote da nga koo xamagul. Waaye boo ko xamoon da ngay yendoo julli di fanaanee julli. Kon yow ci sariya nga toll ba léegi, moo tax nga ne entraînement la. Waaye boo nekkee ci xalu xaqiqa nekkatul entraînement de. Jëmmu taxawaay boobu ay li mu wax Yàlla, nit jaamu na Yàlla ba dee amul yor bu toll noonu. Te yow maqaamam taxaw bi nga taxaw nga yëg ko ci sa xol bi ne lii la wax Yàlla, nit jul na ba dee xamul loolu. Nga def ko ñaata yoon ci bés bi, ñaata yoon ci journée bi, ngay jàng alquran, ñu ne liir alquran ay coow la rek wala nangam nangam, te di woote maarifu billahi. Waaw, moom moo xamu dara, waaye sëriñ moo xamu dara. Waaye alquran xaraf lay wax par xaraf. Ah, arif billahi alquran par xaraf la koy firi, xaraf par xaraf. Nga gis jëmmu alquran ji ni mu mel, ni mu leeree, ni mu amee solo, ni mu baaxee, nga saboote ko. Kon yow xamoo ko alquran. Ana alquranul karim, ana alquranul azim, ana alquranul majid, la yamassuhu illa al mutahharun. Ñoom ñooy mutahharun, yéen ci ngeen bokk. Waaw, mutahharun yi ci ngeen bokk. Gaa yi di ko firee ne la yamassuhu illa al mutahharun mooy ko amul njàpp doo ko laal, du loolu de. La yamassuhu manta la alquran illa al mutahharun, ndere boo ñi laab set wecc, ñooñu moo laal alquran. Waaye alquran nit mënu koo laal te fekk mënoo koo firi par xaraf, te balaa nga koo mën a firi par xaraf day fekk nga bokk ci mutahharuna ya. Kon la yamassuhu illa mutahharun. Kon fonk leen alquran, fonk leen julli, fonk leen woor, waaye fonk leen jaame, waaye nitu Yàlla yëpp fonk leen, parce que amatoo droit bañ kenn. Koy bañ yaa ne laa ilaha illa Allah te mu sax sa xol bi, koy bañati, koy xas, koo fi gis, koo fi saxal, koo fi leneen, allahu rek la. Kon bul bañati kenn, xormaal leen ñëpp, jox leen ñëpp seen cër. Dof bu dofee bu mu la yóbbu ci ndofam ga, bàyyi ko ca ndofam ga, yow nga nekk ci sa nite ga. Insaan insaniya, insaniya moo baax, insaan moom demagul fenn. Waaye boo yeggee ci maqaam insaniya, su waa yow waroo yem ak insaan, déedéet. Nit ak nite, kon ku nite warta yem ak nit rek. Kon bu leen yem ak nit rek, waaye yem leen ak ku nite, te mooy bu leen saboote kenn.
Bu leen xas kenn. Kenn ku nekk la mu gëm doyloo ko, bàyyi leen ko te yéen ngeen ne ci la ngeen ne. Ku leen fekk nag ci li ngeen ne, laaj leen ci, waxal leen ko ko. Maanaam moom bu ko bëggee xuti mu dem xuti ko. Loolu mooy mbir mi, mbir mi noonu lay doxee. Xam Yàlla tekkiwul ne damay xam Yàlla di saboter nit ñi, di xas nit ñi, di saaga nit ñi comme ni ñu ko gisee. Loolu du dara. Xam Yàlla tekkiwul ne damay xam Yàlla bon, di fecc ak naan sàngara ak def lu ma neex nangam ne man aarif billahi la. Doo tus xanaa aarif cheytaan. Yow aarif cheytaan nga, waaye doo aarif billahi. Aarif billahi leeram nga wallahi talul fecc.
Déedéet.
Waaye xolam bala muy yenu, xolam bala muy yëg, wallahi talul saaga nit. Moom fu mu toll mu ngi ci xadara Yàlla yi di dox di xotti di dem rek. Daa iman guddeeg bëccëg bu nelaw bu yeewu mu ngi xotti xadara Yàlla yi di dem. Kooku nu muy saaga ay nit?
Est-ce que dana mën nelaw?
Nu muy xasee ay nit? Kon fa lillahi alhamdu. Xaal boobu bu leen ci dem. Mawlana Modou Diouf de radiyallahu anhu xasutoon kenn, saagawutoon kenn, xeebutoon kenn. Kenn ku nekk la nga xam nangul na la ko, waaye moom sëriñam la def ci xolam ba muy Mawlana Seydi Omar radiyallahu anhu. Loolu nag moo war a am ci kenn ku ne. Bul wax ne Rasulullah amutoon ñëpp nangul ko. Ku toppul Mohamed Diouf rek doo dara, du ma topp. Déedéet, du noonu di. Mohamed Diouf Rasulullah ko ëppoon leer, Rasulullah ko ëppoon lam balal ci maaruf billahi, Rasulullah ko ëppoon lépp. Te Rasulullah am nañu ko nangul, am nañu ko bañal. Kon Yàlla tëjaliyaat yi muy def ak tasarufaat yi noonu la koy defee ci mbiram yi, parce que looloo ko soob. Mooy ñi nangul kii, ñi nangul kii, ñi nangul kii, ñi nangul kii. Waaye yow boo duggee ci biir xadara bi dootoo xamee kii ak kii. Kon yow da ngay boole nangul ñëpp. Waaye da ngay bëgg xaal bi nga ne nag ñëpp ne ci, ndax xam nga ne mooy xaalu mucc. Gaal gi ku ci dugg mucc nga, waaye ku ci duggul mucc goore mooy gaal yontu Yàlla Nuxu ga. Gaal yontu Yàlla Nuxu ga. Nanga ma ci duggoon, nanga ma ci gaal gi ba tey feesagul. Gaal gaa ngi yëpp feesagul, ñu ne gaal gi mucc nañ. Gaal gi feesagul de, gaal gi départagul sax. Gaal gaa ngi taxaw, mu ngi yëpp. Waaye gaal gi boo xasee ne cerax ci biir rek mucc nga. Te moom départ xamagul. Xamoo kon na bu départ xamoo fan lañ jëm. Kon alhamdulilah, yal na Yàlla dugal ci gaal googu te dugg nañ ci. Waaye yal na ci gën a sax daw ba teer nag, ba teeral ñeneen. Waaw, daw ba teer, teeral fa ñeneen. Waaw, dem ba yàgg ñu tëgg gaal yu bari. Benn gaal la woon, waaye nañ tëgg gaal yu bari. Gaal ya bari. Bii nekk Tamba, bii nekk Saloum, bii di Dakar, bii di Fuuta, bii di Jolof, bii di feneen. Fu ne gaal taxaw fa ñu def fa géej. Looloo war a ne. Géej yi nag damaa bëgg mu bëri. Yàlla na bëri. Taalibe day ñeme kurus. Kurus. Xam naa Yàlla rek pare ci. Déedéet, yow dama koy fen. Buntu bi lañ la ubbil. Xuusagoo ci benn xadara. Nga tëdd nelaw rek léegi bëgg na xam naa Yàlla foo toll laa la kalaw looy. Dama koy fen. Man xaw bugg ma loolu de. Li ma bëgg mooy maanaam ki may xàndal, maanaam mu xuus yegg ci xadara yi foo xam ne waxuma Mouhamed Diouf, mais yow buñ la gisee mu doy sëkk sans ñu gis Mouhamed Diouf. Waa kay looloo mat. Waaye bu dee Mouhamed Diouf rek la, wala am na foo xam ne bu ñu fekkee Mouhamed Diouf rek la, kon sotteegul. Kon yoon bi dañ ko ubbi, ubbil leen ko. Yaa xam da ngay daw, yaa xam da ngay waaxu, yaa xam da ngay dox, noo gën a liggéeyee gën a dem ci Yàlla. Bu kenn yox yoxi, daw leen, fa firru ilallah, daw leen dem ci Yàlla. Waaye njëkkante leen dem ci Yàlla, njëkkante leen dem ci xadaratul ilahiya, foofu la njëriñ ne. Ku lay xëccoog àdduna bàyyi koog moom, ku lay saaga di xas bàyyi koog moom. Yow nekk sa kuréel gi rek, laa ilaha illallah, salaatul fatiha. Nu góor Yàlla mel mu ñaar yi ñoo ko def. Nu góor Yàlla mel, salaatul fatiha ak laa ilaha illallah la, xamul leneen. Koo fa gis di ko yéem ci salaatul fatiha, dafa lëlu ci salaatul fatiha, lëlu ci laa ilaha illallah. Gis nga boo toogee ci pëñ bi di waxtaan, ma toog ci néeg bi téye suma kurus gi une semaine, danaa génn fekk la fa waxtaan, kenn dootu la déglu, mën la ñu déglu. Te yow semaine bi yëpp yaa ngi fa de di wax, waaye danaa génn ci néeg bi, bu ma génnee bu ma àddoo kenn dootu la déglu, man rek la ñu déglu. Ndax lan? Li ma lëlu ci laa ilaha illallah, lëlu salaatul fatiha, li mu def sama xol ba, waaye lim ni ma cuupee sibghatallahi ahsan, tuup Yàlla moo gën a rafet ci mboole seen suub yi. Te Yàlla xam nga lu muy suupee, produit boobu mooy laa ilaha illallah rek lay cuupee xol yi. Kon jot ngeen produit bi, am ngeen ndox mi, dugal ci yére yi, dugal leen, fete leen, mu gën a weex wala mu gën a ñuul wala mu gën a def leneen. Kon laa ilaha illallah na dox. Taalibe day liggéey kurus, nangoo julli guddi, xormaal mag ñi yëpp. Tabaaraka, boo ko jotee, boo ko defee, leer gu mag ñi xamoon demul fenn. Léeg-léeg nga dégg ku ne mag ñi dem nañ parce que nangam nangam, mag ñi fu ñu jëm? Mag ñaa ngi fii, mag ñee yow. Yow yaa di mag ñi. Mag ñi demuñ fenn, seen cër ya ñu yoroon lépp a ngi fi. Waaye góorgóorloo bëgg Ak daw jëm ci Yàlla, njëkkante dem ci Yàlla moo des. Kon njëkkante leen dem ci Yàlla. Yow mi toll ci njàng, njëkkanteel xam sa téere yi. Gis nga téere yi mooy yoonu Yàlla. Bul xeeb téere yi de. Damay xam Yàlla te xamoo téere yi. Déedéet, bu ko def. Téere yi na set wecc. Boo fa pare nga dem ci Yàlla. Nit dana tarbiya am 10 at nga ñëw raw ko. Doo nekk moroomam. Bu leen xeeb téere yi. Fala mbir yene. Shariatu moo njëkk xaqiqatu. Shariatu moo jur xaqiqatu. Da ngay nekk ci shariatu, ci zahir laa wax nag. Da ngay nekk ci shariatu. Boo ci nekkee ba jéggi ko nga dem dugg ci xaqiqatu. Noonu lay demee. Waaye bu dee ci xaqiqa nag, xaqiqatu moo jur shariatu. Waaw, xaqiqa moo jur shariatu de. Reenu garab gi nag, wax dëgg Yàlla, bu doon reen gi, garab gi du sëq. Ci sëq bi mooy sharia, reen baa di xaqiqa. Kon reen baa ko téye. Kon xaqiqa moo jur lépp. Waaye bu ma wax yow ci sharia nag, waaw, fee laa lay waxee. Kon góorgóor leen ci téere yi ngeen jàng. Bu ngeen paree ci téere yi, bu leen yem ci téere yi rek, comme ñenn ñi niñ ko jàppee, jàpp ne téere yi rek la. Du téere yi rek de. Waaw, am na lu ne ci gannaaw téere yi. Loolaa mun a looloo tax nga mun a comprendre lan mooy téere yi. Looloo tax nga mun a dégg lan mooy téere yi. Waaye li Cheikhuna Tidiane yi indi mooy tax nga mun koo xam. Li mu jox Mawlana Siraj Omar mooy tax nga mun koo xam. Li mu jox Mawlana Modou Diouf mooy tax nga mun koo xam. Waaye mooy tax nga mun a xam waxu mag ñi. Te loolu dañ ko war a xam de. Tariqa looloo ko tax indi. Kon xam leen bu baax ci li ngeen ne. Tariqa bu leen ko kenn weddiloo. Gis nga ñuy toog di xas tariqa, di xas nangam, da nga leen di yërëm. Nga yëg ne ndeysaan ñoom lañ waroon xam xamuñ ko. Lañ waroon a yëg yëguñu ko. Lañ waroon a doon doonuñu ko. Ñu gis koo xam ne jël na yoon yi doon ko, ñu koy xas. Waa dëgg la. Ndax nit lépp loo xamut da nga koy weddi. Wala da ngay foog ne nekkut. Da ngay foog ne li nga xam rek moo ne. Fi nga toll rek moo baax. Waaye keneen ki ñëw jéggi la ca kaw dem, moom kooku da ngay foog ne nekkul ci dara. Te fekk ndeysaan yow yaa nekkul ci dara. Yow yaa war a góorgóorlu, war a jub, war a dem. Mawlana Cheikhuna Tidiane Sharif radiyallahu anhu, Rasulullah bi mu ko joxee li mu ko jox, daf ko jox ngir xettali jaamu Yàlla yi. Te yëgal ni Mawlana Cheikh Tidiane ba muy wuti loolu, Rasulullah li ko jox boobu téere yi paak na ko, ndax jàng na ko ba mu jeex. Bu fekkoon ni ci téere yi rek la, kon lu ko Rasulullah di joxaat leneen? Kon moom jàng téere yi ba ñëpp xam ne moom moo raw ci téere yi, kon lan la ko Rasulullah joxaat leneen? Kon masjid boobu mu doon wuti, loolu loolaa di mbir ya. Li mu doon wuti ba dajeeg Rasulullah yi, Rasulullah yekkal ko la mu ko yekkal ci xolam ba, moom tam mu ñëw yekkal ko taalibe mi. Loolu la de bàyyi. Léegi da nga gis tijaan yu sàggan di weddi maarifu billaahi. Loolu kenn xamul la ci àdduna. Nga ne ab tijaan nga, bu fekkee da nga woote leneen sax, waaye nga ne ab tijaan nga di weddi maarifu billaahi, wala nga jël maarifu billaahi moom moomale ko kenn nit ne kii rek a war a xam Yàlla, kii rek a war a xam la Yàlla. Looloy ak réer. Kooku doonagul aarif de, ba tey jaahil la. Kon xaal boobu yéen bu leen ci ne, liggéey leen seen kurus yi te mu sax te ngeen góorgóorlu. Sunu xol sedd na, gërëm nañ. Teel a aljuma, mbir yi xat na, ñu ngi waroon juma, waaye dañoo bég, dañoo kontaan. Waaye ñu ngi ñaan ci Mawlana Modou Diouf, ñu ngi ñaan ci barkeem, di ma ñaan ci Mawlana Cheikh Tidiane Diouf. Kenn ku nekk na nga bëggee yokkoo, yal na Yàlla def ko ci yow. Na nga bëggee leer, yal na Yàlla def ko ci yow. Na nga bëggee wërsëg, yal na Yàlla def ko ci yow. Waaw, ñu ngi ñaan xadara bi bum ñàkk dara. Na xam zahir te mooy wërsëg bëri, waaye na xam baatin te mooy nañ xam laa ilaha illallah, waaye na am shariatu, nañ xam téere yi. Xadara bi noonu laa ñaane Yàlla muy doxee. Te Mawlana Modou Diouf noonu la ñaane woon Yàlla nag muy doxee. Waaw, ba ko Siraaji Omar waxee ne Diouf yow loo bëgg? Mu ne ko dara, lépp alaxira.
Waaw waaw.
Dégg ngeen alaxira bi. Siraaji Ndaw da ko ne Modou Diouf yow loo bëgg? Mu ne ko àdduna bëgguma ci dara, dencal ma lépp ba alaxira.
Ñooñu.
De dégg ngeen wax ji?
Wallaay ndeysaan.
Waaw kay, mu ne dencal ma yëpp ba alaxira, démb ak tey.
Incha Allah.
Gisoo ko? Ah kay, dencal ma lépp ba alaxira. Kon Modou Diouf ndexeñteef la, mooy li ma wax ci gannaaw. Kon gis nga waxu mag ñooñu, dégg-dégg la laaj. Moom mu ne woon bu ma neexoon Fambaar ak Gandiaye mel ni doomu taal, ndax oto yu bari nit ñi daw di ñëw. Mu ne waaye lépp naa ko kaste ba suba. Tabaaraka hey suba, Yàlla ñu yegg ci suba, alhamdulilah. Waaw, loolu la góor ga waxoon.
Comme nag waxoon na ko, yal na Yàlla def ko. Te bu leen foog ne suba ga kenn la, suba ga ñëpp la. Waaw, lu tax ci moom rek bokk nga ci suba gi. Waaw, suba googu nag day mel ni ñu ngi waaj julli. Wala boog ñu jullee pare. Te bu ñu jullee pare, jant fenk rek moo ci des di. Bu jant fenkee, ñëpp xam ne jant fenk na. Waaw kay, bu ko defee nag góorgóorlu leen. Kon jant boobu nag ak xadara bu mel noonu nag, xam-xam moo koy téye. Kon góorgóorlu leen ci njàng, waaye góorgóorlu ci ko xam-xamu ñaari, xam zahir, xam baatin. Bu ko defee bu ëllëgee dina yaatu, te lu ñëw ngeen mën ko dékku. Waaye bu xam-xam amut, dékku du mën a am. Kon na xam-xam ci zahir ak ci baatin. Yàlla defal leen ci zahir, defal leen ci baatin. Dërëm bu ngeen joxe fii, yal na soppeeku ay milliards ci yéen, yal na soppeeku ay ulum ci yéen, yal na soppeeku ay tajalliyaat ci yéen, bi xaqi laa ilaha illallah. Yonent nee na sabaqa dirhamun alfu dirham. Mu ne léeg-léeg nit joxe benn dërëm mu ëpp yool ku joxe junne dërëm. Ok, ndax ca joxin bi la. Bii nag bokk na ci. Am na ñu joxe ay milliards, waaye lii ngeen joxe, falilahi alhamdu, mën na ëpp loolu doole fuuf, ndax ci joxin ba, waaye ak ci yéene ba, waaye ak ca yëg-yëg ba. Kon daal ñun suñu xol sedd na ci ñëpp, ñi ñëw ak ñi ñëwut, parce que xam naa ne da ngeen ko def rek ngir fas bés bi. Waaye bu fekkoon dañ koo yëgle, kon fay laa alhamdu. Am na sax fay laa alhamdu ñoo xam ne yàgg nañ ma woo di ko lu ñutu, maanaam di kii, ma ne ko man kat loolu man aw ma ci lu ma ci xam wala lu ma ci leer, loolu moom yéen seen mbir bopp la, waaye man aw ma ci lu ma wala wala nangam nangam. Waaye mu wër ma ne ñoom buñ ko yëgoon, donte ñu ngi ci yeneen dëkk, waaye dinañ ñëw. Waaye nag mbir boo koy fas nii rek la. Waaw, waxtaan fas ko mu dëgër, bu ko defee nga tasaare ko, ñëpp xam ko, ñi ñëpp xam ne bés bi bu ñëwatee nangam ak nangam lañ ci bëgg a def, nangam ak nangam lañ ci bëgg a def. Kon ñi ñëw ak ñi ñëwut, ñi teew ak ñi teewut, ñëpp ñaan na Yàlla, yal na Yàlla defal seen xol yi. Képp koo xam ne sa xol bi am na cers ci bëgg Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu, yal na Yàlla defal la fatu, defal la wërsëg bi jaay Seydina Omar. Képp koo xam ne sa xol bi am na tuuti ci xadara bi, maanaam bëgg mu yaatu, bëgg mu leer, bëgg mu jub, yal na Yàlla defal la jàmm, defal la wërsëg, barke alquran. Ñii liggéey xaalis bi nay ball rek, nay ball rek di dem ci ñoom, di ball di dem ci ñoom. Ñi xam, ñi jàng xam-xam, futuhaat yi ñëw rek nag, futuhaat yi ñëw, anwaar yi ñëw ca biir xol ya. Yal na Yàlla def ko bi haqi laa ilaaha. Kenn ku nekk la ngay sàkku, yal na Yàlla hubbi la ca ci zahir, hubbi la ca ci baatin, may la ndam ci zahir, may la ndam ci baatin, mucc ci zahir, mucc ci baatin, bi haqi laa ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasir alhaq bilhaq, nasir alhaq bilhaq, nasir alhaq bilhaq, والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yal na Yàlla def jàmm, def sutura bu baax, jaay Seydil Karim. Alhamdulillah.